Internet Mak TV, nuyuwaat nañ leen. Tey nag xibaar bu tiis rek lañ xëyee fële ca Touba Xayra, ndax kii di Mbayang Fall di doom ci Serigne Cheikh Ndigal Fall ak Soxna Mame Sey lañ fekk rek mu xaru ba daal di ñàkk bakkanam. Donc d'après information yu jot a am rek, kii di Mbayang Fall dafa daal di woon jotek rek Soxna Mame Sey mii di waajuram bu jigéen rek, mu am lu ko metti ba tax na mu dem xaru ci. Bu ñu sukkandikoo ci ay njegeñaaleem rek, corps bi mi ngi ci morgue bi ñu nekk di préparer nii rek pour waaj ko yóbbu rek fële ca armeelu Bakiya. Donc ñi ngi ñaanal Mbayang Fall, Yàlla xaare ko àjjana te jégal ko ay bàkkaaram.